Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di nuyu foo leen mënta nekk ci àdduna bi, di leen souhaiter une très bonne semaine. Ñun ñoom nañ ñaan Yàlla gën ñu protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna, suñu alaxira. Gën a protéger wu rek, xam ne feebar bi mu ngi fii ba léegi. Yokk ñaan yi tamit, ñaan Yàlla mu jëlal ñu ko fi enfin, ñu mën a reprendre suñu activité yi. Parce que yëf yi metti na trop, waaye nag loolu la gis rek, Yàlla la. Nañu protéger wu rek, yokk ñaan yi. Yàlla na Yàlla jàppale nag, nangu suñu ñaan yépp, amin. Am mbokk yi de, dama bëggoon ñu waxtaan ci affaire mbënd bi. Man de defoon naa ne ñii di ñu jiite, wax yi ñu fi waxoon daaw, jóg fii def mbumbaay bu kenn xamul, dem Kër Masaar, wër foofu, wax fa lu nekk. Man de defoon naa ne lu mu taw taw metti fii ci Dakar, liñ fi gis ci télévision bi dootuñu ko gisaat. Waaye nañ ñu leeral yëf yi. Ñoom de ñu ne dépassé nañ ay milliards yu bari lañu wax. Bu dee dépassé nañ ko, ah, liggéey bi moo jaarul yoon. Donc nañu wax ñii jox milliards yi fan lañ ko dugal. Ñaar yi rek moo fi nekk: am na ñu waxul dëgg, wala am na ñoo xam ne liggéey bi jaar luñ ko yoon. Loolu rek moo fi nekk. Yëf yi nag moom, ñun Sénégalais yi war nañ xam nu mu demee, ñu leeral ñu, parce que ne jël naa ay milliards def naa ko, mu taw taw boo mel nii rek, dëkk bi yëpp taa, ndox mi boo ko séenee sax nu muy mel nii dafa ñaaw ci gis-gis. Yërmande rek moo lay dab boo gisee yenn mbokk yi seen situation nu mel. Ah, mbokk yi, Sénégal metti na. Suñu politiciens yi, lépp coono bu ñu nekkee rek ñooñu ko teg, parce que jamais ñu wax nit ñi dëgg, te xaalis bi dañ koy pasar pasaree nu mu leen neexee, seulement ñoom ni ñu ko bëggee. Le reste de la population toppatoowuñ ko. Mbokk yi, comme ñun ñaan lañu am, nañ ñaan taw bii des bu koy suñu Yàlla ji di wàcce fii, subhanahu wa taala, mu wàcce ko ci jàmm ak salaam, parce que image yi ma gis metti na trop. Bu taw ñëwaatee fekk foofu dina gën a metti. Yàlla na Yàlla jàppale nag suñu mbokk yi nekk ci coono, Yàlla teggil leen ko, amin. Maa ngi dellusiwaat rek di waxtaan ak sama imaam yi ak chef de quartier yi nekk fii ci Géejawaay. Dañu bëgg ñun ñii population Géejawaay ak li wër Géejawaay, ngeen dem waxtaan ak suñu maire bi muy Aliou Sall ak ñi mu nekkal, ñu ubbi suñu armeel yi. Armeel yoo xam ne dañ ko tabax nii pour la forme rek, ne tabax nañ ko, lu muy jëriñ? Nañ ko ubbi ñu mën ci suul suñu néew yi. Pikine fees na te Yoff dafa sori, waaye ngir Yàlla dimbali leen, ubbil ñu suñu armeel yi. Suñu imaam yi nag, suñu chef de quartier yi, yëf yi ci yéen la des. Jóg leen, population bi jàppale leen. Yàlla na Yàlla jàppale coono yi ñu nekkee fii ci Sénégal, Yàlla teggil ñu ko, amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.